Tooyati taawati, jafe-jafe yi ne jasar ci kaw askan wi, mu di lu jur ay jafe-jafe ci wàllu dem bekk dikk bi. Ci jamono joj baykat yi ñoom mbégte la ñu àndal ginnaaw bi nga xamante ne ji ñoo ngi woon cim njàqare jëm ci taw bi ak it ni mu tagee loolee indil leen kon ak jaaxle ci fan la ñuy mujjeek nawet bi. Ci xibaaru digg bëccëg gi daañu dem ci diwaan fu ca mel ne ca Matam, fële nga xam ne moo di Kaolack, ca Ziguinchor ak kon ca diwaanu Kaffrine. Daañu dem it ca banlieue bu Ndakaaru ak li nga xamante ne ji taw bi jur na ko fa ne ay jafe-jafe. Xibaaru digg bëccëg it dinañu dikk ca diwaanu Diourbel, askan foofee rawatina kilifa yi amuk jaaxle ci ñi nga xamante ne ji dañoo amee feebaru xel, ñu dippe leen dof bu nuppi di taxawàllu ca mbedd ya. Saa suñu xëyee lim bi di gën di yokk ci yooyu le wàll préfet bu département ba am ci lu ko miti. Lu ëpp 400 doomi aadama faatoo ndagum nañu ci kaw tali bi ci l'accident. Lii mooy xayma bi ñu mën a jàngatee ci li brigade nationale sapeur pompier joxe ci lu nga xamante ne ji moom mooy yooyu le accident. Buñ ca noppee daañu ànd ak Ajaratu Binta Diallo ci xibaar yi bi ci réew yi. Lan moo ciy gën a fës, soxna si?
La cay gën a fës, Mohamed, bokk na ca beneen attaque boo xam ne am na ca Mali, juróomi nit ñoo ci faatu. ECOMIG yokk na mission am ca Gambie, fekk Côte d'Ivoire yëpp di waajal dëjub DJ Arafat, la star du coupé décalé, ñu war ko ropp 31 fan ci weer wi.
Tàggat yaram, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Mohamed.
Luy gën a fës ci mbiri tàggat yaram yi?
Équipe nationale bu Sénégal bu karaté léegi nangu na dem ca Rabat ngir taxawu Sénégal kon ci Jeux africains yi. Gaynde yi kon jël dogal boobulee bàyyi seen boycott ginnaaw bi leen fet ministère bi kon joxe ci benn partie ci xaalis bi nga xamante ni daan nañ ko sàkku ci jëm ci wàllum per diem ak i prime. Basketball ci góor ñi, Pape Moustapha Diop bokk ci 12 gaynde war a teewal Sénégal ci Coupe du monde ca Chine. Moom joueur AS Douane bi jàpp ni kon ci jongante boobule dina ci amal taxawaay bu mat sëkk ngir Sénégal mën a am kon ay ndam.
Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias. Ginnaaw bi ci réew ak tàggat yaram, dinañ leen jukkil aslëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ñu ca noppee daanu ak yéen ci gis-gis. Ci la ñuy jeexale xibaaru digg bëccëg gi. Li ñuy waxtaane jafe-jafe affaire assainissement yi am ci dëkk bi, nan ngeen ko gisee? Moom la ñuy waxtaane ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Loolee ci njeextal xabaar yi lay doon. Aliou Ba moo fare ci machine bi. Kaddu gi mbokki, nuyu leen, rafet lond bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, doore xibaaru digg bëccëg geek dëkk bi fanaane taw tey jiit daanaka moom la xëy. Lu aju ci taw yooyee ak it ni mu nar a tëddee, service météo indi ci ay leeral. Des déglu kenn ca ñoom, Pape Ngor Ndiaye lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Georges Déthié Diop.
Daanaka réew mi yëpp moo jotoon a am ay taw, mais taw yi mi ngi ëppee nag ci diggu réew mi. Lu ci mel ni booru Kaolack am nañ fa daanaka 170 ci ay millimètres, Mbour am nañ fa 125 ci ay millimètres, booru Bambey am nañ fa 22 ci ay millimètres, Diourbel am na 37 ci ay millimètres. Donc juste pour dire que ci diggu dëkk bi foofu la taw yi gën a ëppee. Bu ñu demee ba ci bëj Saalum bi nag, Tamba am na 10 millimètres, 30 Bakel, Kolda am na 54, Ziguinchor am na 27. Bëj gànnaar gi nag foofu taw yi xaw na fa néew tuuti. Lu ci mel ni Saint-Louis am nañ fa 4 millimètres ak ay traces yoo xam ne jot nañ ko am entre Matam ak Ranérou. Bu ñu xoolee ci tënk, daanaka réew mi yëpp moo jotoon a am ay taw diggante démb ci ngoon, alarba ci ngoon jëm tey ci suba si. Pour waxtu yi di ñëw jàpp ba si di ñëw, dañuy gis que ni taw yi nga xam ni moom lañ nemmeeku ci réew mi dafay desandi ci réew mi ba léegi, rawatina ci sowu jant bi. Lu ci mel ni Dakar, daanaka niir bi dina bëri lool, taw bi tamit dina wéy ci journée tey gi jëm tamit ci yeneen goxu côte bi, lu ci mel ni booru Mbour tamit, booru Casamance tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw, ba ci Fatick tamit ci île yi. Biir dëkk bi tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw ci journée tey bi ba jëm ba ci penku bi. Donc pour wax juste que ni journée tey bi situation bu favorable mooy persister, donc ay taw yu ñuy continuer ci réew mi yëpp, rawatina ci sowu jant bi. Dina commencé dal nag suba samedi nag, ci la tekkaaral bi di gën a fës, waaye bu ñu jëmee ba dimanche jàpp lundi taw bi dana tàmbaliwaat.
Pape Ngor Ndiaye bu service météo moo doon indi ay leeral jëm ci taw bi nga xamante ne ji kon moom la ñu yeewoo ak it ni mu nar a tëddee ci réew mi. Wutali diwaanu Matam, Ali Bandel Niang, maa ngi lay nuyu.
Mamadou Mohamed Ndiaye, maa ngi lay fay.
Foofeet jot nañu seen wàll ci tawub biig bi.
Wax dëgg Yàlla sax du taw ndax fii tawul taw bu ñu tax a wax, mais taw ba tawoon na ca diwaanu Ferlo beeg Linguère bi. Xam nga fii moom géographiquement bu taw yooyu waddee fii la ñuy jaar ngir wutali dëkkub Sénégal. Ndox boobu nag di nasaraan di ko tuddee eau de ruissellement, moom moo daal di ñëw dugg kon envahir benn pont boo xam ne dafa nekk en construction. D'ailleurs mooy dernier ouvrage bi def ci tronçon bi waroon jox diggante Ourossogui ak Amady Ounaare. Pont boobu nag déviation lañ ko sosaloon, ndox mi nag ñëw yàq lépp. Ñi nga xam ne ñoo di entreprise chinoise bi, ay conteneur la ñu indi woon.
Ki nga xam ne moo fi toogal Ageroute, li nga xam ne moom mooy solution bi nga xam ne génn nañ ko, moo di tracé waat beneen déviation, daal di fay def benn rajo bi nga xamante ni taw yi bu waddee wala ndox mi bu jógee ci kaw jéeri ba mu war fee daw. Waxtu bi may àddoon nag, trafic bi mu ngay dem, oto yaa ngay dem di ñëw, mu safaano lool ak li fi xewoon démb, nga xam ne sous préfet bi ci boppam lañ ci fekkoon mu sëggoon ak ay takk der. Donc kon otu kaaraange nit ñi ba waxtu woowee nga xam ne engins yi ñu ngi doon liggéey. En tout cas, li ñu mën a retenir daal mooy situation bu précaire la, comme ni ma ko waxee, waaye du pont bu daanu, waaye déviation bi nga xam ne moom la ñu defoon en attendant que pont bi jeex, moom la ndox taw yooyu jóge ci jéeri bi yóbbaale, Mohamed.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, Ali Bandel Niang, ci leeral yooyee. Du ñu sori foofa, dañuy wutali fi nga xamante ne ji moo di diwaanu Casamance, Ziguinchor. Ñoo ngi ak Lamine Ba. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Taw bi tey bi, ana nan la demee foofee ci diwaanu Casamance?
Waaw Mohamed, mu ngi taw nag démb ba léegi, jamono ji sax ma ngay wéy di taw. Waaye li nga xam ne seetlu nañ ko fii ci Ziguinchor mooy saa su tawee dañuy nemmeeku ay jafe-jafe, ndax ndoxum taw mi du am fu mu jaar, dafay faral di taxaw, ba tax na ay quartiers yi nga xam ne mel ni Lyndiane, Koboda ba ci Kandé, Kandialang, Tilène ak yi mel ni Gumel, foofa yëpp dafay faral di taa, ndox mi am ay jafe-jafe ngir dem, ba tax na askan wi dafay faral di fa lot, ndaxte ndox mi dafay taxaw ci biir dëkkuwaay yi. Fi ñu nekk nag ci kanam gare routière bu Ziguinchor ak yeneen bërëb tamit mu am jafe-jafe, oto yi sax ngir mën a génn dafay xaw a métti ci ñoom. Sànq ca Kandé ñu ngi jokkoo ak wenn soxna donc su mag, lim ñu xamal mooy ndox mi daanaka dafay taa ci biir këram, ba tax na dafay génne bagage ci biti. Loolu doon na jafe-jafe bi nga xam ne askan dafay faral di ko dund bu baax a baax. Li ko waral nag, Mohamed, mooy ni mu ko waxee sànq, amul ab réseau d'assainissement boo xam ne mën naa tax lii di ndox mi mën a dem, bu ko defee bu tawee bay taa dugg ci biir kër yi. Li nga xam ne mën nañ ko ci dolli mooy kilifa yi jaar nañ fi ak yëpp ci vacances yi, ministre yu bëri ñëw nañ fi ne dañ fas dañ saafara jafe-jafe nga xam ne Ziguinchor jànkonteel na ko mu jëm ci wàllu ñàkkum réseau d'assainissement bu baax. Waaye dafa mel ni ba léegi daal jafe-jafe boobu baa ngi fi, Mohamed.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Lamine Ba, foofee ca diwaanu Ziguinchor ngir rajo Futurs Médias. Wutali diwaanu Saloum, mu di ci Kaolack, ñenn ci askan wa ñoom it tawub bi nga xamante ne ji moom la ñu fanaanoo xëy ko yeewoo, am nay jafe-jafe yu bari yu mu leen jural. Ca jafe-jafe bokk na ci, am na ci ñenn ci askan wa sax dañoo mujj génn seeni kër. Gis nañu fa ay miir yu daanu, ay yoon yoo xam ne dafa dog, nit mënut a dem, mënut a dikk. Mu di lool lu mitti la ci askan wa foofee. Leerali Ibrahima Diame.
Li ko dalee commune bu Kaolack bi Wack Ngouna jaar war jaxal ci commune bu Xelkom Biram, taw yi nag def nañ ay dégâts yu bëree bëri, ay kër yu fees dell ki ndox, ay miir yu daanu, ay yoon yu dagg, waaye tamit ay jur yu bëree bëri dee nañ ci ndox mi. Ci war jaxal nag, ñu bëri ci askan wi ci biti lañu fanaan di xoole. Kaolack rawatina fii di xaaxun, bassin de rétention yi nga xam ne aménagé nañ leen bees foofule taxul nag yëf yi sedd. Fii tam ndox yi dugg nañ ci biir kër yi, ba tax na préfet sax xëyoon na ñëw seet si leen. Booba jamono nag fi nga xam ne moom mooy kër Yoro Xoja ci commune bu Wack Ngouna, daanaka circulation bi lu jafe la. Yoon bi nga xamante ne moom moo leen yóbbu Poroxaan, dem ba Gàmbi ak yeneen gox goxaan yi, ndox yi tamit dagg nañ ko ba askan waa ngi sonn lool. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima, jaajëf. Salif Sow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
En direct ca banlieue bu Ndakaaru, taw bi Ndakaaru yeewoo tey ji, mu mel ne am na ay jafe-jafe yooyu jur na ko, rawatina sax ci wàllu dem beeg dikk bi.
Waaw, am na ay gox, Mamadou Mouhamed Ndiaye, yoo xamante ni seetlu nañ fa lu nu mel. Boo demee fi nga xamante ni moom mooy lycée bu Parcelles, di lycée Seydina Issa Rohou Lahi, ak fi nga xamante ni moom mooy station Oil Libya bi, jafe-jafe la, taliba foofu dafa dagg. Waa ONAS nag ñoo ko war a songu liggéey bi foofu. Ci xabaar yu mujjee am nag, ñoom ña nga ca woon, waaye amul daal loo xamante ni lu daloon xelu askan wi la. Beneen tali boo xamante ni mooy bi unité 2 bi ci wetu Juma Jàq Diallo ak fi nga xamante ni moom mooy cinéma ba foofu ci wàll tali bi, ndox mi tamit nangu na ko, oto yu mag yi képp ñoo fa mën a aw. Arrêt jàkka ja tamit foofu ndox mi nangu na ko. Xamal nañ ñu ne am na entreprise bu fa nekk di def li nga xamante ni moom mooy curage bi ngir ndox mi mën a jàll. Jàkka Janoor foofu ci commune bu Wakhinane Nimzatt la nekkee, foofu it ndox mi nangu na ko bu baax. Kër yi nga xamante ni sax ñoo uuf bërëb boobule, li nga xamante ni mooy ndox yi léeg-léeg bu oto yi awee day dugg ci biir kër yi, mu doon jafe-jafe boo xamante ni bu am ca la ci askan wi. Côté boobu tamit li nga xamante ni mooy réseau assainissement nee nañu mënalu ko dara ay.
Camion daal hydrocureur, di camion yooyu di ŋàcc, buñ ko amoon ñoom seen côté yooyu dina leen gënal. Am na nag yeneen bërëb yi ñuy woowee point noir, di ñaar fi nga xamante ni bu tawee day taa. Foo demee fu mel ni Médina Gounass am na fa, quartier Baylaay am na fa, école Pikine Est it am na fa, bassin bu Médina Gounass bi tamit jamono jooju ci pànc yooyu yëpp ñu ngi xamal ne amul yenn jafe-jafe yi. Commune bu Ndiarème Limamoulaye, fi nga xamante ni mooy jàkka Murit ak it wetu station Amon 6 am na ay jafe-jafe, jot nañ fa sax jël ay réaction. Incha Allah ci kanam dinañ ci am ay éléments sonores.
Jërëjëf, ba ci kanam ñu dellu siwaat ci Salif Sow en direct foofee ca banlieue bu Ndakaaru ngir rajo Futurs Médias. Des Ndakaaru, quartier bii di Gueule Tapée, naka noonet ab marsem ndoxum taw mi jot nañu ci seen wàll bu baax a baax. Naka noonet jafe-jafe yi mu jur, askan wi wéy di dund li nga xamante ne ji mooy xet gu bon geek jafe-jafe yi taw bi. Marché ba tey li ñu seetlu mooy client ya bëri wuñ fa. Reportage ASB Amadou Samba Sabar Ba.
Ci yoonu kanaalu Gueule Tapée bi, ndoxum taw mi daanaka moo fay dogal. Oto yi mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Am na ñoo xam ne sax dañoo lab ci ndox mi. Ñi nga xam ne ñooy jaaykatu fëgg jaay di xool seeni marchandise di tëmb ci ndox mi, ñi ngi ciy jéem rawale yenn yi, waaye mujjul antu. Problème bu yàgg, maanaam canalisation bi, ndoxu taw mi boole kook ndox yi nga xam ne ñooy ball ci foos yi, muy joxe xet goo xam ne doy na waar ci ñi nga xam ne ñoo fay jaar ak ñi nga xam ne sax ñoo dëkk fii di Gueule Tapée. Fatou Diop di ñaawlu li ni mel.
Taw su wàccee, sant Yàlla la, ndax tàngoon na tàngaay boo xam ne taw bi rek moo ñu arrangé. Mais ñun lu ñu sonal ñun Gueule Tapée ak Médina mooy fos yi jiw yi. Gis nga ko même doo sax dox. Xaw ma ana sunuy autorité, xaw ma nag ñun ban époque la ñu toll, ñun Gueule Tapée ak Médina. Loolu rek mooy suñu bu guddee du ñu nooyi xet boo xalaat bu bon rek, bu ñu boolee xetu marché, xetu foos, ci kaw la ñuy fekk xaale wu ñu yooyu.
Ci marché Gueule Tapée, jaaykat ya ña ngay toog di xaari client, naam sax gisaguñu seeni marchandise. Loole yépp nag taw bee ko waral.
Am nañ jafe-jafe ne fu mu nekk mu tawee sunu mool yi duñ dem géej. Tey benn mool demul géej. Sunu oto bi war a jóg indi sunu jën yi marché central 4 heures du matin ba léegi ñëwul, na ndox mi moo ko téye si yoon.
Ñi nga xam ne ñooy automobiliste yi, ñoom tamit jot nañ seen wàll ci bile taw. Daanaka yoon yëpp ñoo bloqué, embouteillage yu bari. Loolu yëpp nag ndox mee ko waral.
ASB Amadou Sabar Ba. Jafe-jafe la woon it ci rond-point bu Castor ak it zone de captage ngir askan wi mën di dem, rawatina it oto yi. Bus bu ta gis nañu ko tey ji, la mu jur moo di client yu nekk ci ñaxtoo ki coona ki jafe-jafe. Ñi nga xam ne ñooy borom taxi, daanaka foo daan dem ñu laan fa daan yóbboo 200, boo leen waxee 400 lañ lay wax, ndax nee nañu yoon yi, rawatina dugg ci xolu Ndakaaru, dafa jafe woon. Lu mat 4 waxtu di nga ko def ci yoon wi. Loolee tax kon ñu yokk paas bi. Reportage Salimata Aw.
Man ci rue 6 bi rek.
Taximaan yi ñoom la ñëpp di wër diggante Castor ak Medina. Boo joxewul 800 doo dem. Baye Assane, kenn ci ñoom, ni yokkute gi du ci ñoom, ndax ci taw gi day am ay paan yoo xamante ni seeni woto da koy am, moo tax njëg gi di xaw a kawe.
Xam nga foog ñu yab dem, te xam nga ne même ndox mi ngay xuus nii day yàq sa matériel quoi.
Mais looloo tax kon ngeen di double prix. Lu tax nga yóbboo ñu tey 4000?
Même taw bi sax, daw bi ñu ci daw arrangé ndax dañuy yàqal suñu matériel quoi. Tey ji yow yaa liggéey loo xamante après nga defaat ci lu ci ëpp, loolu mu leen intérêt.
Ci suufu fa ñuy xaare bus, ñu fees fa dell, ku ci nekk taxaw di xaar numéro woto bala war a yóbbu, ñoom ñëpp tooy xepp. Amadou di dellu, moom nag nee na du dem liggéey gi tey ndax li mu gis jëmul kër.
Parce que temps yëpp xam nga nit ñi ngi doon jooy taw, jooy taw, te fallait tamit pour mu taw pour xam nga. Waaw, ñu ngi koy jooy, mais tamit alhamdulilah daal.
Tawu démb si guddi yi def ay jafe-jafe yu bëri, wota demul dikkul, lu ci mel na car rapide yi nag ñoom dañooy yab ba fees, nit ñi naka si pexe, ñoom ñëpp a cay dugg, ku si ne def kéem kàttanam ngir yegg fa ngaa liggéeyee.
Ndox mi wàcc tey jii ci Ndakaaru ak li ko wër, li mu jur moo di ay yoon yoo xam ne mënee su ca jaar ndax ndox mu bari. Li ko sabab bokk na ci système d'évacuation bu desee dox na mu ware. Ci woowule wàll, directeur général bu Office national de l'assainissement, ONAS, di xam ne li ko sabab mooy dafa am yu ñu dugal ci canal yi ba mu fatt égout yi. Moom Lansana Gagny Sakho teg ci it ne daal danañu def seen kéemtalaay kàttan ba lu yàggatul dara ndox mi yëpp dem, bu ko defee nit ñi mën ni dem ci seen i yitte. Mu teg ci benn projet boobu teg nañu ko ngir indi ay yeesal di rénovation ci système canalisation yu quartier yi di Médina, Gueule Tapée ak Rebeuss. Ñu teewlu ko moom directeur général bu ONAS, Lansana Gagny Sakho, ci jokkoom ak Pabes Diba.
Fan yi yëpp lu ñu doon ñaan mooy ndoxu wi taw, parce que defe naa loolu taw amul woon, am na lu metti lu gënoon am. Loolu benn la. Beneen bi, dëgg la, taw am na ci ba déplacement bi, mooy dem bi ak ñëw bi, metti na trop ci yenn axe routier yu mag a mag. Mais ñun ONAS assainissement routier dañ ko jàpp ak AGEROUTE, dina leen di jàppale waa AGEROUTE pour liggéey boobu mën a dem ci lu am tu. Dinaa seet tey ak directeur général AGEROUTE lan moo tax axe routier yi nga xam ne dafa gën a mag affaire yu mbënd am fa. Ëpp na weer, bés bu nekk saytu, bés bu nekk ñuy expliquer, bés bu nekk ñuy wax ni ñu moytu loo xamee ne warul dem ci canalisation, ñu dugal ko ci. Loolu bu amee aussi du ñu yombal suñu liggéey. Defe naa ñëpp war nañu ci jàppale, muy yéen surtout médias yi, ci campagne d'éducation bi pour expliquer nit ñi, parce que loo xamee ne ndox la war a yóbbu, boo ci defee loo xamee ne dafay téye ndox, saa yu taw amee foog inondation am. Dëgg la, am na gox yoo xamee ne nit ñaa ngi góorgóorlu di xoolal seen bopp, mais li ci ëpp mooy nit ñi lu bëri dañuy jël canalisation def ko comme mbalit. Ma profité aussi woote waat pour nit ñi jàppale ñu pour ñu xam ne canalisation du def kado mbalit, wante rôle am mooy ndox bi bu duggee mën a dem. Defe naa loolu buñ ci jàppee, xëy na bu ñu defoon loolu ñun ñëpp, jafe-jafe ñi ñu am tey xëy na mu wàññeeku bu baax a baax. Beneen bi aussi def mooy am na gox yoo xamee ne muy Médina en général, Fass, Colobane, HLM, réseau bi dafa màgget, dañ ko war a saytu defaraat ko, mais taxaw nañ ci quand même pour defaraat ko. Am nañu projet buy commencé tey, commencé na sax mooy wax, muy Médina, muy Gueule Tapée, muy Rebeuss. Après nag yeneen gox na ci topp ba nga xamee ni bu taw amee lii du woon day nekk loo xamee ni du neen du ma neen dina fi jóge, mais dina wàññeeku bu baax a baax.
Lansana Gagny Sakho moo jiite kër gi di Office national assainissement. Waxtaan wi di ngeen ko dégg num gën a yaatoo ci njeextal xabaar yi ci gis-gis, dina bokk ci gan yi ñuy waxtaanal. Ba tey taw bi ak li nga xam ne jur na ko ne loraange ci yenn ci diiwaan département bu Foundiougne, ndox ma bari na fa lool. Jamono ji sapeur pompier ñoo ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir taxawu askan wi. Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, benn waxtu du 1h fegg na 17 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Lépp 400 doomi aadama faatu nañu ci tali bi ci l'accident. Loole mooy li ñu mën a jàngee ci statistique yi bàyyeekoo ci brigade nationale sapeur pompier. Mu di lool sorewul dara ak lim bi woon daaw atum 2018, ndax ñi ngi wax lu toll ci 612 doomi aadama ak 12 yu faatu woon ci tali bi ci l'accident. Leerali Alaaji Njogu Jën.
Ci lu yees semaine di àjjuma bi ñu weesu ak bésu tey, lu ëpp 15 ñàkk nañ seen bakken ci accident diggante Badiouréh, Diop Ndofène, Fatick ak Mabo. Nit ñooñu faatu ñu yokku li mukk nit ñi ñàkk seen bakken tollu woon ci 390 ci bésu àjjuma bi ñu génn di 16 août. Fi mu toll nii nag, lu ëpp 400 doomu aadama ñàkk nañ seen bakken ci accident, lu ëpp 10,007 jël ci gaañu gaañu ci nag lu ëpp 10,000 accident yi nga xamante ne waa sapeur pompier nemmeeku nañ ko bi at mi tàmbaleek léegi. Loolu nag toll ci xayma 100 boo jël 60 buñ ko méngalee ak li woon daaw, te nag at bi des na 4 weer laata muy jeex. Naka daaw di 2018 toll woon nañu ci 612 doomu aadama yu faatu woon ci accident, lu ëpp 20,006 jële woon ci ay gaañu gaañu. Ci at yi ñu weesu di daaw géej ak daawaati géej, ñi faatu ci accident toll woon nañu ci 2017 si 635, ci 2016 moom mi ngi toll woon ci 651. Wante nag accident yi loraange yi jéggi dayoo lay am ci wàllum koom-koom, ndaxte nee nañu liñ ciy perte toll na ci 100 boo jël benn ci lii di produit intérieur brut bu réew mi, muy nag ci xaalis lépp 70 milliards ak 7. Rax si dolli tamit ñii di yor wàllu assurance yi, at mu nekk dinañ génn 13 milliards fay koy nit ndax yi accident. Donte saa su ne ñi ngi ñaax nit ñi ñu moytu accident yi ak tamit matuwaay yi ci nguur gi jël, lii di accident yi woy ba léegi di lëmbe ak di yóbbuy bakken fii ci sunum réew.
Njàngum réew mi nekk ci ab dë ci Jibril Ndiaye Diouf mi newoon ni jamono directeur planification ak réforme éducation, moo génn àdduna tey jii ci suba la faatu ci tey jii kon ci suba la faatu. Fàttali ne ma nga faatoo ci hôpital Fann, demoon na retraite nag ci weeru sulet gi ñu génn, waaye dane woon dafay taxawu lii di département éducation ba fekk njeexteel kon atum 2019 gi Yàlla sunu borom jël ko. Moom Jibril Ndiaye Diouf dinañu ko rob tey jii ci ngoon bu 14h jotee ci hôpital Fann, buñ ca noppee jébbal ko boromam ca Touba Toul ga mu fekk baax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllu politique, waxtaane jafe-jafe yi am ci biir Parti démocratique Sénégal mu di PDS, ñoo xamante ne ji kon ci parti bi la ñu newoon, joxe ci seen xalaat, gis ne am na ci ñooñ am nañu naqaru xol ci parti bi ak ni mu mujj am ci ñeneen nit yoo xamante ne ji daal leneen la ñu gis. Lépp ñu àndandoo jàngat ko ci gëstub Mohamed Ali Mouba.
Modou Diagne Fada bu xoolee luy xew ci PDS, daanaka xolam day naqari. Loolu la wax. Moom nag nekkoon na militant Parti démocratique sénégalais.
Fu mu jaar bàyyi ci ñun ay métitu xol, comme on le dit, parce que quand même PDS dafa nekk kër gu nga xam ne ñun ñëpp jaar nañ fa. PDS nekkul rek lu nga xam ne mbirum président Abdoulaye Wade la wala mbirum militant Parti démocratique sénégalais. Dafa nekk mbir mu nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ko bokk tey, ndax taxawaay bi nga xam ne Parti démocratique sénégalais am na ko ci réew mi.
Waaye nag Modou Diagne Fada yokk ni lii yëpp daanaka waxoon na ko, defoon na avertissement.
Li ñu doon wax depuis 2015 naan nañu defaraat parti bi, nañ ko tëggaat, dafa mel ne loolu ñu ngi koy soog a comprendre tey ne parti bi daal soxla woon na loolu.
Buñ sukkandikoo ci Pape Samba Mboup, moom itam nekkoon wadis, lii nii du lu bees. Ñi ñu écarté tey, ñoom ñoo doon écarté ñeneen démb.
Oumar Sarr ñoom kii, mais ñoom waruñu plaindre parce que ñoom ñoo doon, Abdoulaye Wade se basait sur eux, ñoom ñoo doon exécuter les décisions malsaines du parti. Ñoom la ñooñu dàqalu dans le parti Mag Farba, parce que nous on avait vu venir, on leur a dit, bëgguñu woon gëm, te pourtant ñoom waroon nañ ko xam, ndax ñoom ay cadre lañu, ay intellectuel lañu, ndax xanaa dem nañu école.
Ministre Aliou Sow moom itam xalaat boobu la am, waaye nag jàpp na ni nu ñu changer direction bi, rajeunir ko, daanaka bonul.
Yu xale yu méngoo jamono yu ñu jiital. Ñun ba ñu ñàkkee nguur gi 2012, man ak mel ni Modou Diagne Fada, ñu jiital nag xale yi parti bi, dañoo toog ak président Abdoulaye Wade ne ko lii gën a dëgëral parti bi mooy nga jël donc jënk ko ay yoxoy gone.
Buñ sukkandikoo ci ancien PDS yooyu yëpp, kii di maître Abdoulaye Wade moom mooy ndey mbile ji. Daanaka Parti démocratique sénégalais moo ko moom, moom mooy buur di bumi.
RFM bitim réew.
Benn waxtu d'une heure fegg 21 minute dal ci ak Ajaratu Binta Diallo. Soxna si, maa ngi lay nuyuwaat.
Fayaat la bu baax, Mohamed.
Doore xibaar bi ci réew ak congu gu am fële ca Mali, juróomi doomi aadama faatu nañu ci ca ñooñee, nee nañu am nañ cay soldaar.
Defkatu ñaawteef yi dañoo dal ci kaw convoi militaire, ñeenti militaire ñoo ci faatu ci saasa, ab civil itam gaañu na. Mu mel ni kon mbir yaa nga amee démb foofu ca Mali. Ñu bari itam am nañ ci ay gaañu gaañu. Defkatu ñaawteef yi itam yóbbu nañu matériel militaire, daal di koy yàq sax nag, yàq nañu lépp. Nee nañu nag amuñu, xamaguñu kan moo def li ni mel, waaye ñi ngi teg baaraamu tuuma ñi ñooñu ñuy woowee ay jihadiste.
Lu jëm ci mbirum DJ Arafat nga xam ne dafa faatu woon, nee nañu 31 fan ci weeru ut ca la ñu koy denc.
Ki ko wax mooy ministre bi yor wàllu culture ca Côte d'Ivoire. Ñu jëlee xibaar bi ci APA News. Maurice Bandama moom nee na wax na kon fësal na programme de jub star boobu ñuy wax la star du coupé décalé, maanaam 30 fan ci weer bi la ñu koy dooree ci stade Félix Houphouët-Boigny, fanaane ñaan ci ëllëg sa muy 31 août. Dinañ rob DJ Arafat ci cimetière bu gën a am solo ca Côte d'Ivoire, ñu koy wax cimetière Williamsville, féete ci bët gànnaaru Abidjan.
DJ Arafat fekki na xaritam ba Duk Saga. ECOMIG, mission militaire ca CEDEAO ak Gambie des koy prolongé, maam des koy yootaan.
Kuy Duk Saga moom?
Waykat la woon bu fekkoon baax Côte d'Ivoire, faatu woon ca jamono yële. Moom it lii la daan def, coupé décalé yooyu nga fi wax.
Kon baax na. CEDEAO moom tam daal dina yokkaat mission militaire am ca Gambie. Ñoom nag ñuy soldat yi nga xamante ni ci Afrique sowu jant la ñu bàyyeekoo, ñu yebal leen ca réewu Adama Barrow. Dinañ fa toogaat kon ba 2020. ECOMIG lu taxoon ñu yóbbu ko Gambie ca 2017 mooy keroog bi Yaya Jammeh bañee ne du jox nguur gi ki président bi nga xam ne moom la askan wa faloon, muy Adama Barrow. Pape Bes Diba.
Soldat yu ECOMIG di kuréel gi nga xam ne réewu Afrique sowu jant yi ñoom ñoo leen yabaloon ca Gambie, dinañ des ca réew moomile ba mars 2020. Ndogal gi nag ñu ngi ko jël ci session bu état yu bokk ci CEDEAO amaloon ci weeru juin gu mujj. ECOMIG dañ ko envoyé woon ci Gambie ci atum 2017, ginnaaw bu Yaya Jammeh bañee jox nguur gi Adama Barrow mu ñu faloon ci élection yi foofu. Soldats yi ouest africain yi nag ñoom dañuy amal mission maintien de la paix.
Saxal jàmm ji foofu ci Gambie. War nañ itam participer ci réforme gu ñu nar a yeesal wàllu système sécurité bu Gambie bi. Am na lu mat 15 milliards xaalis CFA yoo xam ne dépensé nañ ko. Waa Union européenne ñoom ñoo ko soutenir mission boobile, waaye pour le moment nag mandat bu bees bi ki Union européenne kenn sollicité wu ko ci.
Pas bes diba pour le moment. Binta, ñu wax ci Rwanda mi ubbil ay frontière am Congo yi doxoon diggam ak Congo Kinshasa.
Kigali moo jëloon dogal bi tëj frontière am ak Kinshasa gannaaw nag ragalub virus Ebola dugg ci seen réew. Waaye ki nga xamante ne mooy gouverneur ñaari réew yi, démb la ñu daje waxtaanaat ba dañoo déggoo ci taxawandoo dóorandoo ba xeex virus Ebola ba foofa. Aji Maguette Ndiaye.
Gouverneur province bu ouest bu Rwanda, Alphonse Munyantwali, yegsi na ca Bukavu ginnaaw ba ka naataangoom congolais invité ca bërëb boobu loole ngir gën a aar nit ñi ci feebaru Ebola. Ci ñeexantalu waxtaan bi, ñaari personnalité yi gis nañu ni dañu war a gën a yaatal dem beeg dikk bi ci diggante ñaari réew yooyu. Alphonse Munyantwali muy xamle ni amul benn acte officiel bi tere dem beeg dikk bi ci diggante ñaari réew yooyu.
Ajaratu Binta, mel na ne xibaar bi ci réew yaa ngoog.
Waa buur na.
Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Jërëjëf Mohamed.
Jërëjëf Diallo.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Mohamed.
Ay ca tàggat yaram, doore ko wàllu karaté. Équipe nationale bi nee nañu dana bokk léegi ci Jeux africains yi.
Ñoom ñoo jëloon dogal ne dañuy boycotté su fekkee ne kon liñ doon laaj defuñu ko, waaye am na ci loo xamante ni jamono yi saafara nañ ko di ab koppar boo xamante ne ñu ngi ko doon laaj. Jox nañ leen kon benn partie bi ci wàllum per diem yi, na leen joxaat beneen wàll wi suñu yeggee foofule ca Maroc. Ki nekk capitaine équipe nationale bu karaté boobu lay wax ni faaw ñu xalaat teg ay solution yoo xamante ni problème bi ni mel dootuñu ko déggati. Abdourahmane Moundor Sène li wuyoo, ñu déglu ko.
Gannaaw ba nga xamante ni ministère des Sports nangu na ci yenn si suñu ay revendication, mu nekkoon fay ñu li nga xamante ne moom la ñu ameloon ci ay per diem ci championnat d'Afrique ya ñu jóge woon ca Gaborone balaa ñuy dem ci Jeux africains yi. Ministère nangu na fay li ni mel. Li des nag mooy per diem mu Jeux africains yi. Xamal nañu nekk ne dinañu ko fay, mais il faut que ñu dem d'abord sur place comme ni ko yeneen discipline yi defee. Luy des rek mooy ba léegi problème mu prime yi, ndax prime yi depuis pratiquement 2007 ñu ngi amee ay prime, fayuñu ko. Donc ñu ngi waxtaan ba tey ci mbir moomule pour que ñu am nu ñu ko saafara. Waaye rek di lancer un appel ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk sport bi, ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy sportif fii ci Sénégal, ñu fexe nañuy amee ce qu'on appelle un code sportif bi nga xamante ne tey ji dina régir lu jëm ci wàllu yooyu noonu, ba nga xamante ne benn sportif dootul demati défendre les couleurs du Sénégal, ñibbisi di daw ci ginnaaw ay prime.
Abdourahmane Moundor Sène di capitaine équipe nationale bu Sénégal bu karaté, nee nañ kon seen per diem yooyu lee fay nañ ko, ba tax na kon ñoom léegi nañ dem ca Xaba teewal Sénégal. Bu 19h jotee lañ fiy bàyyeekoo dem ca Maroc. Compétition bi ci wàllum karaté samedi lay door ak kata individuel yi ci jigéen ñi. Jafe-jafe yooyu mu tudd, yeneen sportif kon dañ koy dund fii ci Sénégal, di ay nit yoo xamante ni dañuy dem ci ay compétition, jëlee fa ay médailles, waaye duñ leen jox li nga xamante ne moom la ñu yelloo. Ki nekkoon ministre des Sports di Bakar Dia, moom nag di sàkku ci njiitu réew mi mu daal di joyanti mbir mi ngir yemale sportif yu Sénégal yi. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Georges Déthié Diop.
Football moom, suñu Lions yi ay jàmbaar lañ. Damay félicité bu baax a baax a baax Aliou Cissé ak fédération bi yëpp. Mais ñu xam ni rek du football bi rek moo fi nekk itam. Basket baa ngi fi, beach soccer a ngi fi, arts martiaux yaa ngi fi. Da ngay dem yenn saa yi compétition mel ni Japon wala fu mel ni Chine, drapeau Sénégal jóg fa, ñu ne la kii bi champion du monde la wala champion du monde. Sénégal am na champion du monde, dafa mel ni suñu jamono champion du monde boxe bu ci nekkoon. Kon boog champion champion la. Xam naa président de la République daf ci bàyyiwul xel, mais xam naa ni nit ku bëgg yemale la, ku bëgg aussi ndamoo la, ndamoo victoire yi nga xam ne Sénégal am na ko. Moo tax ma koy ñaan mu fexe gestu ñi nga xam ni itam ñu ngi indi médaille. Football bi nañ ko jox gëddam nag ba mat, mais buñ fàtte kenn. Loolu mooy indi frustration. Alors monsieur le président, su nekkee yaa ngi may dégg, man waxuma en tant qu'ancien ministre, pratiquant la, budoka la, instructeur de kung fu, maa ngi entraîné di entraîné wu, ñu ngi lay indil ay médailles. Alors bàyyi ñu xel, bàyyi ñu xel, bàyyi xel beach soccer, bàyyi xel képp ki nga xam ne rek raaye Sénégal bi yëkkati nga ko. Sinon li mooy indi ay frustration, li mooy indi yi nga xam ni daal baaxul ci sport, ndax sport aussi dañ koy wax justice sociale la.
Équité la ak égalité la.
Waxtaane wàllu basket ci góor ñi, Pape Moustapha Diop dana football coupe du monde, dana basket kon coupe du monde bi njëkk.
Joueur AS Douane bi bokk ci 12 gaynde bàyyi ko démb fii ci Ndakaaru dem ca Chine. Bi mooy doon première coupe du monde bu Pape Moustapha Diop di jouer. Moom nag mbégte la ci àndal, ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Bu ñu ñëwee la ma coach bi woo, ma déwénati ko ba pare yooyu noonu, mu dem mu déwénati ma, mu wax ay kàddu yu rafet sax ba pare. Après si la ni ma genre sélection woowaat na la. Après si laa woo alors taxi, wax ak sama yaay, rejoindre groupe bi. Si saa si kontaan naa quoi. Entraînement bi tamit xaw na metti tuuti, mais genre ñu ngi gérer te incha Allah lu ñuy entraîner gëm nañ ni genre mën nañu jëriñ bu ñu yeggee fële ne incha Allah.
Pape Moustapha Diop. Waxtaanee wàllu football ak nawetaan yi nga xamante ne ji première journée nationale yi kon.
Phase nationale yi.
Phase nationale yi kon ci jeexal ko lañ jëm.
Waaw, ca stade Alboury Ndiaye am na ay match yu ci am tey. Bu 16h jotee, Xandaalu bu Fatick mooy daje ak Jokko bu Tambacounda. Jamono bu Louga, Yoonu Ndam bu Diourbel lay dajel. Et puis bu 20h jotee lay doon kon Mbooloo mi Tambacounda, Dental bu Louga. UFAN Kaolack, Dëkkandoo bu Thiès lay dajel. Loolu match yoo xamante ne kon mu ngi xewee diggante Louga, Dara ak Linguère. Résultat yi suñu xibaar yi ngoon yi incha Allah, Mohamed.
Derby Jolof Jolof la kon. Bu fekkee Angleterre da ngeen wax derby londonien wala derby kii. Li ngay wax ni derby Jolof Jolof la.
Derby Jolof Jolof amoon na fi de ci première journée bi. Waaye ñu def match nul 1-1. Xam nga nawetaan moom c'est compétition à part la.
Ndax mi ngi noonu. Daa am yu mu làmboo. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Youssouf Bodian.